Tafat naa de man la Mor. Tey nag oto si Farba Ngom yi laa taf. Ba ma leen gisee ngeen oto sew rek laa na Farba moom yàqu na. Farba nag, waxoon naa la démissionnel, nga dem jébbal sa bopp justice. Ñii dañ lay saraxe. Barke Serigne Bamba, dama ne maire bi nag dégg naa ko mu naan suusi maayoog suusi Demba Maayo. Dama ne conteneur yi suusi Demba Maayo boo ko indi woon teewut Farba day dem fay tëdd wala mu tëdd doo ko fay. Seen discours yi xeet yi ngeen di ba pël yi ñooy joolaa yi ak séeréer yi, séeréer yi ñooy joolaa yi ak pël yi. Bàyyi leen seen li ngeen di def. Tey man sax dama ne woon est-ce que gendarmerie du dugg ci assemblée bi nag gatsa gatsa gi ngeen doon woote fan yii ak tàngal gi ngeen doon tàngal gem bi. Barke Sëriñ Bamba, pour man tey gendarmerie du dugg, waaye dindi dañ ma laa dem pour laayam Farba mi te dara xewut, te danañ ko tëj ci kaso bi te dara du xew. Barke Sëriñ Bamba, dama ne 125 milliards dafa bari. Farba di nga ko génnee, commencé génnee nag.
Yungar John, Massamba, Mademba, Birisli, Bolo, Jacquizan ou Kirikou, tous les droits d'un député seront respectés scrupuleusement parce que effectivement.
Amadou Ba, looy def Assemblée nationale? Amadou Ba, lan ngay def Assemblée nationale? Amadou Ba laa xamul. Pour man bi may baatu campagne Amadou Ba, pour yow, man foogoon naa ne même boo fekkee ne génn nañ, yow di nga xool ñi topp si yow, nga jël ndomba tànk bi nga jox leen ko, nga démissionné, ñu topp ci yow, yaakaar ci yow, au moins mën a am au moins benn poste boo xam ne dinañ ko occupé. Amadou Ba, amul fonction boo occupé wut si fii si Sénégal. Yow war nga mën a toog Assemblée nationale, benn El Malick Ndiaye war a mën a nekk président Assemblée nationale jàkkaarloog yow. Président groupe parlementaire sax mënoo ko nekk. Nga bëgg a toog si assemblée bi, ñu lay humilier, jug opposition bi yëpp jug futeeku dem, nga toog di leen xool. Noo tey li ma jugee sama xol bi tey, li ma ni ma amee tey lu ma métti te parce que man dama bokk si ñi nga xam yow dañ la gëm Amadou Ba, campagne la, liggéeyal la, lu ne ñu daj ko pour yow. Mais nag gis nga dëgg bu jotee, yow ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ak yow waxuñ la dëgg, jàppale wuñ la. Gis nga leader boo koy dimbale da ko wax dëgg. Yow sa dayo weesu na Assemblée nationale, da nga koy bàyyee booy yi, nga génn, nga génn te nga xamee fi yow yaa fi nekk l'opposant number one, chef de l'opposition. Nga bëgg a toog Assemblée nationale, loo fay wax, loo fay plaider? Ay ñu nekk fa di la pong pongo, di la ping pong, nga toog xam nga waaye di loo ñi nga xam ne ñoom ñoo la gëm, waaye di loo ñi nga xam ne ñoom ñoo la gëm di sonn pour yow. Amadou Ba, Amadou Ba, encore une fois, Assemblée nationale du pour yow, du pour sa place. Ku dem ba occuper fonction poste premier ministre, wëlbati ku waat ñëw ay El Malick Ndiaye taxaw, xam nga ay président assemblée groupe parlementaire, yow mënoo sax doon yow. Non, Amadou Ba, bàyyil Assemblée nationale, nga dem nga xooli leneen. Ñi la gëm topp la, nga campagne dëggal sa bopp. Gis nga leader da ngay gëm sa bopp, fëgg dënn. Mais Assemblée nationale bu fa nekkee sax, man leer na ma ne discours bu ah Amadou Ba, bàyyil Assemblée nationale waaye.
Allahu akbar. Gars yi, sénégalais moo bañ boppam. Du ma ni nit ku ñuul moo bañ boppam, sénégalais moo bañ boppam. Sénégalais moo ñemee taxaw di défendre fen bu tooy xepp xepp xepp. Sénégalais ñemee taxaw di défendre fen. Nit ku jël fen, sàcc, avoué, toog ni maa sàcc, avoué boppam ni man jël naa, xam naa ne def naa njaaxum. Sénégalais taxaw ñemee taxaw ni da koy défendre. Am ñoo xam ni sax moom soi-disant ay avocat la, ñu taxaw ñemee ni dañuy défendre kooku. Nga gis tey Assemblée nationale am ñoo xam ne dañoo solo woon ay sol yu weex tàll, xaw ma waa takku wallu, xaw ma takku toroxal Sénégal, nekk foofu seeni yëre yu weex, ñu mel ne ay tortoor ah, ni leen dañuy gedd salle bi. Bu ngeen geddee salle bi, da ngeen ñuy yombalal liggéey bi. Gedd salle bu ngeen ko defee, da ngeen ñu yombalal liggéey bi. Ba pare tamit def loo xamante ni tàmmoon ngeen ko, ndax bu Sonko musaan di jël discours assemblée, da ngeen daan génn woon ko ginnaaw dem seen yoon. Kon bii tey ji bu ngeen ko defee itam du teye li ñu war a voté, dañ koy voté par force. Aïssatou Diop Fall ba mu fi invité Farba Ngom plateau mu toog, Farba Ngom naan ko jël naa, naan ko Thierno Alassane Sall tamit jël na. Yàgg naa toog ci plateau naan jël naa, diw jël na, ku wedd ne kii ma wax ko kañ laa ko jox. Kon tey képp ku taxaw naa da ngay défendre Farba Ngom, naaféq pire nga. Man dama gëm ni ëllëg bis penc bu Yàlla nii carrément naaféq yi nañ taxawee côté bee, sénégalais yi bu ñu ñi nga xamante ni ñoo nekk biir Sénégal fii nii, bu ñu demee taxawee nee rek, Yàlla danaa doy na, doy na, doy na. Fii dëkk bi jamono ji pour nga gis ci nit ku dëggu moo jafe. Nit da ngay ñemee dëgg, donte dañ lay rey nga ñemee wax dëgg.
Farba Ngom li mu nekkee ñëpp dañoo xam ne ak càcc gu leer nañ la. Képp koo xamante ne yaa ngi ci ànd moom, ànd ak moom tey ci dëgg, ànd ak moom tey ci yoon. Xaw ma añaam, xaw ma da ngeen koy jàppale, ngeen leen ngay manifester, da ngeen di génn ngeen manifester. Lacrymogène yi des na, drone yaa ngi fi, gendarme yi moom alhamdulilah, Macky Sall dañ leen yokkoon ba lim boo xam ne kenn xamul nu mu toll pour xeexoon ak ñun. Instant bii nii doy nañ sëkk, génn leen. Bu ngeen génnee di ngeen xam ne gendarme yi ñoo leen gën a yàqu fuuf. Bu ngeen génnee di ngeen gis ñu leen gën a yàqu fuuf ci terrain bi. Kii nga xam ne nag mooy Farba Ngom, jàpp leen ni bis ni ki tey immunité parlementaire am dañ na, maanaam mbalaanum kiiraayam dindi nañ ko. Li ko dese nag mooy dem wuy ji. Wasalaam. Waaye kii nga xam ne mooy maître Tall, chapeau à lui, li mu wax lu leer naññ la. Nee na muy parti au pouvoir ak yeneen député yi nga xamante ne ñoo far ci yeneen ku jéggeeg ñoom, tant que ñoo ngi fi du ñu nangu ñuy salfaañee àq ak yelleefu benn député bu nekk ci assemblée bi. Nee na la ko dalee ci ñoom Zaki Sang, Bruxelles, Bolo, Kiriko, Masamba ak Mademba, ñépp la ci bokk yemale. Kon bawul kenn, lim na ba lim chinois ya. Maître Tall ah.
Salaamaaleykum. Waa ma ne patriote yi, Farba Ngom dindi nañu liberté parlementaire, maanaam daan dindi nañ miiraay kii ramaarem simi nañ ko. Fi mu nekk assemblée ba moom député la de, mais fi mu nekk nguur boo gisee liberté parlementaire ñu koy dindi, nguur gi heure buñ la soxlaa yoon da ngay dem wuyu ji, amul waxtu. Xam nga ñii sax dañoo jël temps toog di waxtaan bañ koy def Ousmane Sonko, dañ koo parax paraxee. Farba Ngom mi fa la nekkoon, lu mu waxul, lu mu waxul rek amul. Kenn du Yàlla sunu borom bi. Loo leen di def dee leen ci sedd Yàlla, xam ne Dieu existe. Léegi yow woo nañ la, léegi looy dajale ay mbooloo, looy dajale ay mbooloo? Yow da ngaa bëgg a seetal sa der, demal, dindi nañ ko. Buñ la woowee demal nga wuyu ji. Te Farba Ngom da ngay dem wuyu ji. Gis nga seen añ yooyu ngeen taal noonu, manifesté wu nga génn say sarax noonu di togg noonu, foofu la tàkk-tàkk bi di yem. Réew mi dara du fi tàkk. Yéen ñi ànd ak Farba Ngom tey waajal, xam ne Farba Ngom à tout moment rek justice mën na ko fekk fa mu toog na ko coppit yóbbu. Bu leen bàyyi de, génn leen, na ngeen génn ngeen riposté, ndax Farba Ngom mi jar na ko. Fay leen 50 000 ngeen di ci teg seen bakkan. Ñun ba ñuy génn di xale yi di ci teg seen bakkan, booba alal ji nguur gi, alalu askan gi la ñu sàcc, te Farba Ngom mi ci la bokk. Ñu yee ñu ne jóg leen si réew mi, am na xaalis, am na loolu leen mën a dundee, jóg leen ñu lijjanti ko. Booba looloo tax ñun ñu jógoon. Mais yéen benn nit koo xam ne nekkul président, nekkul ministre, nekkul dara lu dul nee na géwélu Macky Sall la, te ay milliards yéen ñi dëkk ak moom, lekku leen, naanu leen, ñu leen di fay ngeen nekk ay jaam, ñu leen di fay ngeen di ci topp, di dugg ci oto dëkk ak dëkk di dem, parce que da ngeen dem jaay seen bakkan. Ku fi génn dinañ la ñuus a ñuus ba nga dul, yóbbu la ca kaso ba. Moomu leen nit ñi, da ngeen di réew rek. Billaay bu ñu jël see Farba Ngom baaral leen ko, billaay di ngeen xam ne waa Casamance xale yi nañu amee Pastef seen réew, sénégalais ni ñu amee Pastef seen réew, di ngeen xam ne waa duñ koy waxee sax, new du moroomu pom, pom du moroomu new. Génn leen, xam nga yéen ay tàppet ngeen, ñemewu leen la lacrymogène. Génn leen ngeen xool, dinañ leen jàpp noq leen ci kaso ba, te dañ leen di juger normal, tëj leen normal. Nguur gi du nguuru Macky Sall, ñii lépp lu ñuy def dañuy def normal. Looloo tax ñu continuer di ànd ak ñoom ba tey di leen soutenir. Sàcc la, na dem wuy ji. Lan moo fi jar coow lekk wax ji? Ay moromam ñi ngi dem di wuy ji te kenn déggule. Xëy na moom lu mu nekk député la, muy def ak kanamam gu niin gi mel ni kuy ndekkee mu roog dëwliñ, li xem yu rëy yi, sàcc bu ngande la. Di nga dem wuy ji de, ñu noq la ca kaso ba. Tey dama laa yërëm sax, moo tax xoromaluma la doomu xaj.
Waaw, wool leen ma ko ma wax ko news bi. Moom taluma woon ay waxam, moom Farba Ngom, ndax yow xam naa ni l'immunité parlementaire bi moom noonu lañ koy waxee. Man sama yoon new ci. Muy guddi danañ ko lëwe, muy bëccëg danañ ko lëwe, muy fajar danañ ko lëwe. Yow soo laqatu woon ci la may bañ a wax sax, dinañ la xëcc ba nga génn, ñu lëwe sa l'immunité parlementaire. Léegi nag ñun sénégalais yi libéré nañ la, ñun ñoo la tegoon pencum ndaw réew mi, ndax soo xasee ba nekk député moom député ñëpp nga. Su doon ñun ak ñun dong doo fa toog ba tey ñuy xool naan dañ koy lëwe duñ ko lëwe. Waa kay, wante comme que sénégalais yi voté na ña la voté waa Agnam ba nga dugg ca assemblée ba, waaw kay, nekkal fa sénégalais yi. Ñun nag sénégalais yi ñoo la mayoon ne la soo nekkee député Waa kay, toogal ñu ca pencum ndaw réew mi, kenn du la laajte, di la lijjanti, di la questionné, di la woolu, di la jarangal jangaree. Ñoo la joxoon protection boobu. Léegi nag protection bi ñu la joxoon nañu keccap ci yow nii, ne la wuy ji. Farba, demal wuy ji nga leeral say mbir. Te comme que nee nga soo waxee nit ñi dinañ dugg, loolu la ñu bëgg. Demal nga wax, yow ak sàcc yi ànd ak yow yépp, ñu mën leen a def nii. Yow ba fi ma ki nekk nekkee ku ne piis nga ne ko noppi, jël naa indil la. Yow moom sàcc danga koo mës a admit. Yow musoo ne yow doo sàcc. Yow daal du man dong nga doon wax. Léegi nag comme que du yow dong, demal nga boole waale yeneen sàcc ya nga àndaloon di sàcc, ñu jàpp leen yéen ñëpp, tëyax leen ca Rëbës. Ngeen xam ni gënoo leen fee nekk nit ñi ndaanaan. Ah, golo du bay baabun di dundee, danoo sonn. Yéen li ngeen sàcc suñ ko récupéré woon rek, xaaju Sénégal yépp, tali ya fa nekk yépp, fu mu toll nii pare na. Waaw, yéen li ngeen sàcc yéen suñ ko génnee ci yéen, gone yii dinañ am liggéey, ndax dinañ mën a tijji ay société, usine yu mën a jël xale yi di liggéey. Yéen li ngeen sàcc suñ ko ñokkee ci yéen rek, ceeb dina yomb, diwliñ romb. Yéen doxal fa wi, dama wuy ji. Nga tegoon ne dinaa yàq sama temps di wax ci yow, te ma xam man ñi ñu toogal Assemblée nationale, xam ni ñun ñoo am majorité, xam ni sa l'immunité parlementaire nii la comme fetasu. Yow danga ñoo may gatax ndiku. Xoolal boroom musóor mii moom, su tekki woon musóor bi dina mën a gis bu baax kii ni ma rusee ci moom. Yow amoo looy koy taxaw di défendre ku sàcc. Waaw, sàcc de moom du faaw mu jàppale moroomu sàccam nag.
L'État du Sénégal a persévéré à continuer sur la réduction des comptes. Parce que derrière chaque fortune se cachent des fautes impunies. C'est inconcevable dans ce pays aussi sous-développé que le Sénégal, ay nit di amasser des milliards et des milliards et des milliards de francs CFA ci contribuable bi, di ko dilapider, di ko lekk, bàyyi nit ñi ils crèvent la dalle. C'est inadmissible. Man loolu Sénégal rek laa ko gisee. 90 % des Sénégalais tukki nañu, dem nañ dans les pays développés, xam nañ lan mooy développement. Développement, c'est la facilité. Gis nañ opportunité yi nekk Europe, yi nekk Asie, yi nekk dans les pays du Golfe. Xam nañ lan mooy développement. Te loolu dara mayu leen ko lu dul seeni deniers publics ñu mën koo téye, bàyyi sàcc. C'est inconcevable dëkk bu ndóole ni Sénégal, ñu dénk la kees, def ci ay milliards, nga lekk ko. Man j'encourage l'État du Sénégal à continuer à persévérer, ñu gën a accentuer képp ku lekk xaalis Sénégal nga génne ko, parce que le Sénégal en a besoin de ça. Man defe naa ni par exemple projet bi, 90 % li tax nit ñi voté leen mooy loolu: impunité et réduction des comptes. Parce que Macky Sall, il a fait quelque chose dans ce pays. Am na lu mu fi liggéey Macky Sall, lu mu dee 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 def na fi dara. Mais li ko nit ñi gën a mere mooy dafa bàyyi laisser-aller bi bari, lu neex waaye def, nit ñi di sàcc, mu toog gëmm ci loxoom. Loolu rek la ko nit ñi mere. Ah, loolu la ko nit ñi mere, poussé ko ci erreur yoo xam ne il le regrette amèrement actuellement. Poussé nañ ko ci moom, dem na gaa yi ñu ko ci poussé woon ñu ngi nekk ci beneen monde. Moi je les encourage ñu gën a persévérer, te képp ku mën a ñëw jàpp ci liggéey bi tam nga ñëw, parce que Sénégal tam ñun ñoo ko moom. Voilà. Bërki démb wax naa ko le président Amadou Ba, président Amadou Ba, l'ex premier ministre, daje noonu ci benn mariage. Ma ne ko: mais tu viens travailler avec tes jeunes frères, am na benn expertise, am na lu nekk sa bopp, nga au moins nga conseiller leen sax. Voilà, parce que moom je pense que opposition bu fekkoon am na Sénégal réellement, Amadou Ba moo doon chef de l'opposition. Man je suis de Pastef, mais man je l'estime beaucoup. Amadou Ba doo ko dégg ci ay saaga, doo ko dégg ci lu ñaaw, doo ko, il est dans son coin tranquillement. Xaw ma nag lu muy def ci suuf, parce que loolu xaw ma ci dara, mais li mu wane nii superficiellement, il est correct. Voilà, na ñëw liggéey. Voilà, Sénégal képp ku am expertise, képp ku am bopp pour dëkk bi mën a développer, nga ñëw jàpp ci, parce que bu neexee du neexal ñun waa Pastef yëpp, dëkk bi yëpp lay neexal quoi. Képp ku sa loxo set, mosoo ñoo saaga, mosoo ñoo wax lu ñaaw, mais am nga ci sa place. Merci beaucoup.
Ah, en tout cas, je suis déçue, hein. Farba Ngom, je suis déçue. Tu déplaces des bus, tu les amènes au Fouta, tu déranges les Foutanké pour faire quoi? Pour faire ay mbana, on dirait un mariage, au fait, un mariage à grand pompe, quoi, à la Foutankaise. Président Diomaye, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, doo ñu jàppale nga dàqal ñu Ousmane Sonko mu dellu ci opposition bi. Ñu naan a mara, on nous vend du rêve, on dit qu'il y a manifestation, qu'il Fuuta dinañ ko yàq, Fuuta dinañ lakk ay kër, ko Fuuta dinañ rey ay patriotes, tout ça. Y a rien de tout cela. Oh.
Oh, je suis restée à ma faim. C'est décourageant, c'est décourageant. Ousmane Sonko, ngir Yàlla, dellul ci opposition bi. Demal nga opposé Bassirou Diomaye Diakhar Faye sax, du problème. Ñun defuñu loolu problème. Gis nga tey sax ñi nga nominé sax métti nañu, mais waxuñ ci dara. Ki nga nominé kooku noonu di la doon wax yenn wax yi tamit, am na keneen koo nominé tey de, koo nominé tey nga xam ñun moom nga yaa ñu wax bu ñu ci wax, bu ñu ci waxaat rek moo tax ñu noppi si. Waaye ah pro namati ngeen de, namati ngeen de, namati ngeen ki leen doon taf de, namati ngeen koo xam ne da doon dem ci Facebook bi di ci taf ay say photo, yow ak jigéen bu bon bi Adji Sarr. Ah, dama ko wax rek, mais meruma, dama la ko wax nga xam ko, nga xam ne namati ngeen, namati ngeen koo xam ne da leen doon taf. Waaw, pas pour nga mer, pas pour nga génn wax ñu may la oxygène, mais namati nga de, namati nga. Waaye Farba Ngom moom nous a déçus. Farba Ngom nous a déçus. Farba Ngom et sa bande de kuluna là, ils nous ont déçus. Léegi yéen ñi defoon seen xaalis, dem leen ngeen jël seen xaalis de. Farba Ngom nax na leen, mën na leen day def manifestation, day yëngal, yëngalul dara. Jël na seen 1000 francs ak seen 200. Yéen Pël Fuuta yi ak ñi nekk Guinée xaw ma, ñi nekk Bissau xaw ma, ki mu doon liste daal, yéen ñi nekkoon ci liste bi, dem leen ngeen récupérer seen xaalis. Deful benn kii, dafa jëloon seen xaalis pour noosi ji Fuuta, loué ay tapis rouge, ay chaîne ak ay jël ay morceau yu xonk xotti ko jox xale yi ñu kii ko. Loolu kese la fa def. Dem leen ngeen jël seen xaalis.
Aïssata Tall Sall, xoolal ci sa njaboot, xool ci sa mbokk, xam ne politique jarul yenn yi. Chaque jour da ngay gën a décrédibiliser sa bopp. Wax yi nga wax Assemblée nationale, lever immunité parlementaire jaru ko. Nga ne dans l'histoire de l'Assemblée nationale, lever immunité parlementaire bu jur coow lu mel ni mos fi am, loo xamante ne en 10 jours dañ ko param param. Mais yéen, 10 jours lañ leen may, depuis le 10 ba tey le 27, 23. Yéen, bu Ousmane Sonko, en 48 heures ngeen ko dindi, en 48 heures ngeen ko dindi. Kon amul leçon booy joxe. Pël yi ngeen di woo di xëcc xeet jaru ko. Pastef dafa bëri pël, am pël yu bëri yu votel Pastef, votel régime bi fi nekk. Jarul ngeen di xëcc affaire waaso. Yàlla boobu nga convoqué, c'est le meilleur des juges. Moom si boppam moo bëggul appel yi ngeen di def ci bot diwante xeet.
La précipitation avec laquelle
Farba Ngom
s'est dépêché de
du fit la ñuy wut ci moom, am na fit wala amul fit, xam lu ñuy wut ci moom? Na taxaw dëggal boppam ne deful. Affaire du problème mu fit wala amul fit, ñeme naa affronter la vie, j'ai pas peur de la mort, c'est pas ça. Na dëggal boppam ne deful, taxaw ñu àtte ko. Loolu mooy wax ci. Tiitaange bi leen tee nag ci bañ Farba Ngom ñu àtte ko mooy feeñ ci seeni position yi ngeen di jël. Abdou Mbow moom, yow noppi moo gën ci yow. Ni nga tuutee noonu la sa xel mi tuutee. Yow, on te prend comme un guignol.
Waxi Kiriko ji nag, gis naa waa affaire di ci lang quoi. Li mu wax ministre de la justice, gis naa ñu bëri di tàccu quoi. Ñàkk a xam moo leen sonal. Ministre de la justice autorité politique la, comme ni ko Sonko waxe woon. Loolu la loi bi wax. Ministre de la justice ministre la, du magistrat, attewul. Donte Ousmane Diagne magistrat la, mais ministre la actuellement boo xam ne ci gouvernement la nekk, président de la république ak premier ministre nekk kilifaam. Indépendance fañ koy waxee mooy fa ñuy àtte. Moom li ñuy soxla ci moom du indépendance de, mooy na respecté àq ak yelleefu nit ñi, lépp lu muy def mu teg ko ci yoon. Ci lii la Ousmane Diagne nekk. Ousmane Sonko kilifaam, loolu Sonko ko waxoon. Boo ko laajoon Ousmane Diagne, mun la mooy sama kilifa. Kii du Ousmane Diagne en tant que procureur de, Ousmane Diagne ministre de la justice. Leer na, bàyyi leen dof dof lu gi. Kirikou mii, xam nga ne luy dugg ci bopp nit ñi di am njariñ mënu koo wax. Temps de parole ba mu fay am lay fexe nu mu jeexee rek mu jàll ci leneen. Génn leen ci li ngeen nekk, suñu milliard dina génn de.
Ousmane Diagne, boo gisee ñu def ko ministre de la justice kay, indépendance am moo tax. Fi mu jaar ak Wade, jaar fa ak Macky, ñu xam ne bañkat la, te ñun bañkat lañ soxla, soxlawuñ ko ñuy manipuler de. Bu doon loolu, Antoine lañ fiy bàyyi wala Ismaïla Tailleur bi wala Aïssata Tall Sall, nii ñu ko bëggee ñu koy defalee noonu. Doo leen génn ci li ngeen nekk. Ousmane Diagne bañkat la bi àll bi lëndam dafay taxaw bañ. Démissionné wul de ngir am buzz, dafa taxaw ci biir magistrature bi de ànd ak indépendance am. Lu mu ci góobee gar ko ba tey jii. Du yow kiri ko yaa koy tilimal yow. Noqul fële matoo nit nampo, amoo xam-xam ba pare bëri coow, ñeme risque moo la tax a juddu à 6 mois doom waaye